Ci lamb ji doy waar nga jëm. Looy wax fii na leer.
Dëgg la.
Yow ñeme nga jàkkaarloog Mbaye Gouy Gui, affronté ko, xeex ak moom, daw cherche bëre bi yow.
Waaw.
Jàppanteeg moom daan ko ci bëre.
Waaw, li ngay wax laa lay confirmer rek.
Dama bëgg nga tontu.
Lu muy wax nii si beneen adversaire, fay nan ma loo xamante ni moo ëpp lu ma fay si Mbaye Gouy Gui.
Ah bon?
Si beneen adversaire.
Nga bàyyi ko.
Ma bàyyi ko foofu noonu.
Kan wala fay loolu, Albourakh?
Waaye jàmbaar bii si combat Franc bii nii ak Tapha Tine bii nii.
Waaw.
Man dama si waroon bëre. Ñu jox ma Coly Faye. Ñu fay ma si loo xam ne kenn fayu ma ko si Mbaye Gouy Gui. Ma bañ ndax maa ko man, du ma moroomam.
Doo moroom kan?
Du ma moroomu Coly Faye moom.
Waaw, wax nga dëgg.
Ñu fay ma si peer lu bëri. Ma bàyyi ko fa.
Bu gàtt.
Ñu wax ma Mbaye Gouy Gui.
Mais bu ko daanee du ko amal njëriñ.
Ah.
Su ma daanee xaalis rek la may jox, père, du ma yóbbu fenn.
Dañuy xëy rek
Ñu jox la Mbaye Gouy Gui.
Ñu jox ma Mbaye Gouy Gui.
Dëgg la.
Proposé ma Mbaye Gouy Gui, ma wàññi pour bëreeg moom. Loolu nag moom laa lay confirmer ni war na ni moom moomu noonu moom am na combat. Bu nekkoon xaalis moo ko tax a jóg.
Mais lu tax bëggoon jël Coly Faye? Sûrement da nga ragal tarkindaa rek.
Mais ndax
Ah, Coly Faye, Coly Faye.
Ñam loolu du ci wax quoi, parce que Coly Faye du actualité fii quoi.
Non, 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 non.
Loolu moom doo ci débat quoi.
Non, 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 Mbacké, non, Mbacké.
Non, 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 Coly Faye du actualité.
Am na droit tudd quoi.
Coly Faye.
Coly Faye kay.
Mais pourquoi waa Parcelles mënuñu supporter
Coly Faye bu bëggee ku mu bëree.
Xam naa ni am naa combat.
Ah, collègue moom. Collègue Mbacke.
Mais li ma jaaxal, pourquoi waa Parcelles mënuñu digérer tarkindaa yi?
Mais nag ngeen baal moo gën a seet Coly Faye nag.
Dama ne yow.
Ay waay, ay waay, waay,
Coly Faye waay. Semaine bii mu génn ba attaqué. Semaine bii mu génn ba attaqué. Fii lay fayoo nag.
Bëggoon na sa combat.
Coly fii lay fayoo tey.
Jàmbaar relation yoo am ak Wala yoo am ak.
Semaine bii mu koy attaqué. Non, kii gën a seet Coly Faye.
Waaw, xam nga Waaw, père ba moom, waaw, père aja.
Gën a morom Coly Faye.
Non, non, tontu lay.
Waaw, père ba moom suñu père la quoi, comprendre nga. Alburax tamit yàgg nañ ma tëgg quoi, xam nga, mais amaana dafa tombeek rek si waa jàmbaar quoi, moo tax waa jàmbaar décroché combat bi quoi.
Nga rejeté bu Alburax bi dem jëli bu jàmbaar, relation yoo am ak Père Bala wala Mansour Ba wala yow.
Wala lan la.
Da ngaa dem ñibbi carrément jàmbaar. Loolu laa bëgg mu leer.
Non, maanaam non, du dem ñibbi carrément jàmbaar sax, xam nga, mais maanaam.
Coly Faye donc loolay wax ci. Dafa ñu ñëwoon Coly Faye.
Xam nga, jàmbaar moo ma bëgg ma ndax kii tëgg na ma Alburax fu ma bëggoon yóbbu, xam nga. Waaw, boobu du ma arrangé quoi, xam nga, ci combat doon nekkul sax ci combat Modou bii nii, xam nga, prochain combat fin saison. Te xam nga ñun ay ndaw lan quoi, dañuy liggéey, comprendre nga. Waaw, bëgg nañ suñ jëlee combat 3 mois, 2 mois rek ñu dem nekk si leneen. Waaw, xam nga, bàyyi baala man dawal ko sareet laa woon. Nekk apprenti super. Xam nga, waaw, ma fi yaa ale kor bi liggéey mécanicien, xam nga, nekk si lu bëri. Xam nga, moo tax man làmb moo ma defar samay mbokk, xam nga, xasar nan ma si làmb. Ni man, xam nga, agresseur laa, xasal ma si làmb. Barki Alaaji Fàllu Mbàkke, looloo gën a tax nag ma góorgóorlu ni man, xam nga, da ngay bàyyi làmb ji ndax bandi nga, affaire de banditisme ak yooyu noonu. Samay mbokk axan ñu ngi may dégg di ma seetaan. Ma jël lépp peer tegee ne le si lu ma doon dox si lu ñàkk fayda ak lépp ma jëlee lépp.
Xam ni du
Waaw, tegee ne le. Xam nga, musuma dawal seret ba am si 1 million. Xam nga, barki alxuraan, musuma te instant nii père foo xool si banlieue bi am naa fa ay fas yuy daw. Dama lay romb nii gis benn fas romb, man ree xam ni lee sama alal buy dem la.
Ah bon?
Barki alxuraan.
Ñaata fas nga am?
Xam nga, loolu lépp làmb moo ma ko may.
Ñaata fas nga
Xam nga, waaw père, maa ngi ñeenti fas ak seret. Ñoo xamante ni, xam nga, seen fas sax dañuy làqu sax, xam nga, te bokkul ak yu ma yeew yoo xamante ni nii. Mooy loolu. Moo tax père man lu ma am làmb moo ma ko gënal.
Saret am na xaalis.
Amul dara, boo yi si nekk dañuy ñaan, amul rek moo leen si bàyyi nii. Amul rek moo leen si bàyyi.
Mais tey jii bi ñu demee ba mbokk yi teg loolu sa kaw.
Waaw.
Sa waajur bu jigéen nan la dundee loolu?
Waaye mi ngi toog. Bàyyi baa la mu nekk kii fada mu nekk lu yéeme comme nii rek woo ma, ma jàpp ni man famille bi lu nekk lan may doy ah. Waaw, moo tax nag xam nga ndeysaan ñu seen pa waajur yi dund nii. Ku si mën a téye sa waajur bu góor, man nag wax dëgg fa neex yàlla sama papa làqu na de père. Mais ban ma defee loolu laa ko doog a jooy quoi. Laa xam ni moom su fi nekkoon. Loolu lii du am quoi.
Wallaahi.
Wallaahi.
Mais nga fas jom.
Mais
Waaw père, si laa fasee jom. Sama combat ak Ibo bii nii, waaw, boobu yàggul sama combat ak Ibo.
Bu Kër Mbaye Fall.
Ibo soo xoolee sama combat ak moom sax indiw ma woon état.
Mais da ngaa ñëw xare si keroog.
Dama ñëw xare si ndax boobu pare moom nan ma triané, maa ngi bëggoon jaar si Nicaragua bi. Ñu triané ma avance Ibo nan ma ko triané. Xaalis bu bëri.
Mais bi nga demee ba investir dara. Man xam naa am nga loo investir.
Waaw.
Bi nga defee loolu pour famille bi ñëpp gis na taxawal nga dara.
Est-ce que sigg nga ci say bopp?
Su ma sa yaay nu dundee loolu?
Ndax père gis nga maanaam.
Xaalis waay.
Waaw.
Bi ko daanele.
Waaw bilaay père yii yëpp lii sama yaay daf ma si mere weer ak lu teg. Xaritu Ibo la.
Suspendre nan la ci.
Kii aj na ma si 6 mois.
Très bien.
Waaw.
C'est bien ça. Ah oui, da nga déconné.
Si lii la jàppee Ibo ba tey xaritam la. Lii maire bi toog naa weeru Yàlla boo xam ne su ma ko nuyoo du ma fay.
Ñang Baalo def na conneries yu bëri de avant mu.
Si lii.
Mais tey jii bi nga taxawalee dara.
Waaw.
Ki sa askan ñoom ñi la doon wax Niang Ballo agresseur la, sàcc la.
Waaw, moo tax
Tey nga dem ba taxawlu kenn mënut a taxaw ci famille bi, loolu nan ko dundee?
Xam nga Man Fadam su ma neexoon.
Bëgguma sax nga tudd say bien quoi wala dara.
Waaw, boo yii nii di naaw nii di nekk si kër yi sedd yeeg si affaire yi nii.
Waaw.
Maa leen ko dàq dund fuuf ndax man xam nga père avant làmb jaar nañ si yenn affaire la nante quoi. Mais loolu noonu père ñu nu waxal moo tax ñu jël lépp.
Mais yow léegi
Père maa gën a jub ma Samba Yacine. CRG maa ko gën a jub.
Léegi c'est bon. Ah.
Barki Alxuraan.
Mais ñag est-ce que du tey bokk googu noonu?
Waaw.
Ñoo la def tey li nga doon.
Waaw, mais non, mais xas yooyu.
Xas yooyu moo la may doon tey.
Ah, xas yu baax Xas yi positif na ndaxte tey jii.
Waaw.
Am na lu mu def ci yow.
Su ma wéetee man kase maa ngi leen di sant si pet di leen gërëm. Si pet quoi.
Genre duñu say ennemi, dañ la bëggaloon lu baax.
Non, dañ la bëggaloon lu baax.
Mais defen bi dafa xaw a ñaaw.
Non, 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 non. Bu ñaawul woon doo changé.
Waaw.
Waaw.
Bu leen mere. Bu ñaawul woon.
Waaw, du ma leen mere.
Il fallait ñu gëtën la.
Dëgg la.
Waaw.
Wax la dëgg. Loolu dëgg la de. Du xas. Du dëgg la, dañ la doon won ni lii nga nekk jubut. Léegi yaa ngi nii. Yaa ngi fay ko ay millions.
Waaw.
Te yaa ngi nii, yaa ngi roy ci Modou Lo. Te gis nga Modou Lo ni mu mel, gis nga xale yi mbëru parcelles yi ni nu mel, moom dara ñooñu ñëpp dañoo bëgg nga baax donc.
Dëgg la.
Loolu tam mais sax xaar ma dugal Zal, xaar ma dugal Zal parce que Zal seetaat nga ko mu bëre, yan qualité nga gis ci moom? Est-ce que norme lii mu bëgg dem ci làmb, est-ce que mën na ne?
Si Bécaye, mën na nekk. Xam nga Babacar dafa wax lu am solo sànq ci moom. Nee na dafay boo nekkee ci géew biir géew bi day lucide. En plus de esprit tranquille lay am. Noonu lay bëree moom. Maa ngi dégg léegi buur naan day commettre ay erreurs yu bari, mais mun na nekk erreur parce que am na ñoo xam ne bu ñu la àggee foofu peut-être doo ci génn. Mais prise boo gis rek am na contre. Mais xoolal erreur yi muy def, après day mujjee daan. Xam nga bari na mbër yoo xam ne boo leen àggee fenn fi rek xalaatuñu dara du daanu.
Daanu.
Mënuñoo lijjanti ci ba génn ci. Waaw.
Mais nag may diggante ak Nandi Fall, loolu karaama la. Loolu moom du ma la Non, loolu karaama la, miracle la.
Soo tànk bu muy balancé. Xool contre bi mu def.
Waaw, non, miracle la, loolu miracle la.
Bii mooy bu Ndandi Fall.
Babacar.
Billaay walaay ndaal mel Nandi Fall.
Noonu.
Waaw, yow.
Eh Yékini daan na ci Balla Gaye.
Des ci kaw.
Keroog laa jooy.
Babacar, yow kii buur. Buur bari na mbër yoo xam ne boo leen songee jàpp seen tànk dañuy daanu. Boo leen defee benn action dañuy daanu, mais am na noo mën a lijjanti ba génn ca. Mën naa ci joxe exemple yu bari. Xoolal Modou Lo contre Eumeu Sène.
Non, sama nijaay laa ñëw léegi.
Xoolal Modou Lo contre Eumeu Sène.
Waaw.
Xoolal Eumeu Sène contre Gris Bordeaux.
Waaw.
Ñaata yoon la Gris jàpp tànkam?
Jàpp tànk bi.
Mais dafay rëcc. Eumeu ñaata yoon la tànk jàpp tànk Modou Lo, mais dafay rëcc.
Ba yëkkati ma ne Birahim làmb ji jeex na. Jógal.
Sa Thiès.
Xaajagul.
Sa Thiès. Dañuy wax ne day def ay erreur ci làmbam. Xoolal mook Zarko, wër na ko ndomb. Xaarul muy takk loxo yi de ba dafa.
Mais Sa Thiès loolu njiglaayam la.
Non, Bécaye, loolu mooy mën bëre. Loolu mooy mën bëre.
Loolu
Du yow da nga war a mën a def nit ki prise rek daan ko, mais yow bu ñu la jekkoo da nga war a lijjanti ba génn ci. Xeex bi booy bi di xeex nii, mi ngi xeex mais dafay jaar yoon. Gis naa léegi ñu wane benn combat boo xam ne gauche la dóor mu dal. Mu xam ne gauche bi dal na, mu indi droite bi mu dóor droite bi mu daanu.
Dëgg la.
Donc loolu nag mën na bëri. Dama li ma wax fi mbay guy keroog laay waxaat rek, ñoom ñaar ñëpp ku nekk na gëm ne am na combat.
Am na combat.
Moom am na lu mu foore, mbay gi mbay guy gi am na lu mu foore.
Te mbay guy gën a daan ngëm-ngëm.
Moom ay combat am yëpp noonu lay demee. Day gëm ne moo mën, te loolu nag dafa baax ci mbër. Gis nga booy bi li muy def nii da koy permettre muy mën a bëre nekk à l'aise, mais bu fekkee ne da ngay ragal, Bécaye, mbër bi la ëpp lu muy jël ay risque moo lay ëpp lu muy daan.
Il faut nga jël risque.
Il faut nga jël ay risque.
Mais am na lu ma wax ak Babacar ak moom mii, mbër bu ñëw ba ci diggu géew bi réer, xàmmeetoo nit ñi, boo xoolee tribune bi sax doo gis, doo xàmmee benn kanam.
Ñu leer.
Loolu lu koy def mbër ragal.
Waaw, ragal, loolu ragal lay nekk.
Ah, kaañu xeex nag dëgg.
Loolu ragal lay nekk.
Dem ba arbitre bi war a siffler, nga dellu ci sa entraîneur naan ko mais loo wax?
Fàtte naa li ma wax.
Fàtte naa li ma wax.
Loolu ragal la, Babacar. Parce que yaakaar naa entraîneur bu ñëwul ba ci biir làmb ji.
Wax
di ko conseil loolu. Yaakaar naa conseil na ko li mu war a bëree avant muy ñëw. Boo ñëwee ba ci géew bi di laajaat loolu nag, kon loolu ragal laa ko mën a tudd.
Loolu ragal la tudd. Mais na ngeen xam ne mbay guy gi da ah.
Waaw, man père nag.
Ñang baalo.
Waaw, man nag damay sant Giro quoi, Giro Seras quoi.
Le grand champion.
Xam nga ndax su ma demee ba toll fii si làmb rek moom da si def wàll bu rëy quoi. Waaw.
Ndax xam nga moom ba muy.
Giro Seras moo xees.
Waaw.
Moo xeex te bëri histoire rek.
Dafa bari histoire.
Mooy booy pël bi.
Wala Mame Ndiaye Savon di jaay.
Waaw, xam nga. Waaw.
Mame Ndiaye Savon moo koy jaay diw quoi.
Ndax Day bay giro di bëree nii di yëngal nii.
Mame Ndiaye Savon moo koy jaay diw. Mame Ndiaye Savon moo koy jaay diw diw.
Ñun ñoo ngi si ginnaawam taxaw quoi.
Taxaw.
Waaw, su ko neexoon tamit ban ñëwee nii, xam nga, mën nañu jéem a sax di union rek genre business yooyu, mais xam nga suñu licence moom moo si dox, xam nga suñuy combat, waaw, moom moo si.
Dafa nekk ku xam ni. Moom su àndeeg mbër.
Looy waxoon na ca dellu.
Ah, loolu wax na ci dellu ak gars jëfal kooku. Dem daal, ah, mënta ñàkk.
Mais sa waay di nga wax si giro lu am solo nag.
Ah, dinañ ci ñëw wala giro wax ko.
Mbay. Mbay bu Fadam foo yokkee.
Waaw, ñëw na, ñëw na.